Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Aoudu billahi min alsheytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Ulaika yu'tawna ajrahum maratayni bima sabaru wa yadra'uuna bilxasanati sayi'ata wa mimma razaqnahum yunfiquun. Sadaqa allahu alazim. Suratul Qasas, surat 28, aya 54. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk Suratul Qasas. Suratul Qasas mooy 28eelu saar ci kaamil bi. Suratul Qasas mooy saaru qasas. Qasas mën nga wax ne mooy ay nettali, ay nettali. Xam nga Alquran, sunu boroom daf ko tëgg ci façon boo xam ne day wax ci domaine bu ne. Dafa bokk ci domaine yi mu jagleel nag ci kaamil bi xeet yu njëkk ya, xeet yu njëkk ya ak yonent yi njëkk ya weesu. Alquran jagleel na leen ab pàcc boo xam ne ci ñoom rek lay wax, di ko nettalil yonent bi, di ko nettalil saxaaba yi. Loolu la ñuy tuddee qasas, moom la ñu tuddee saar wi. Su la neexoon nga ne mooy saaru histoire wala nga ne saaru nettali. Ulaika yutawna ajrahum maratayni bima sabaru. Aaya la boo xam ne daf ñuy jàngal ne ndekente am na ci xeet yi, am na ci jullit yi ñoo xam ne ñaari yoon la leen Yàlla di fay, ñaari yoon la leen Yàlla di fay ci sababu muñ gëñu muñ ba mën a topp ñaari yool. Te lépp lu ñu def ci lu ñaaw, fexe nañ jëñee ko lu rafet la leen Yàlla wërsëgal, ñu di ko bokk ak aw nit. Aaya bi nag dafa ñëw rek pour wax yool bi. Aaya bi ko jiitu dafa wane ne dafa am aw xeet woo xam ne fekke woon nañ yonti Yàlla Isa gëm ko, wala ñi fekkee yonti Yàlla Muusa gëm ko, nekk ci diine yi rek di sellal ak di jaamu Yàlla. Bi yonti Yàlla Muhammad ñëwee, ñu gëmaat ko. Ku mel ne Abdullah Ibnu Salaam, fóore bu mag la woon ci ñoom, waaye gis nga ab sëriñ la fa woon ci misaal. Bi yonent ñëwee sallallahu alayhi wasallam woote rek, dafa dem gëmi ko. Kon gëmoon na Isa, ñëwaat gëmaat yonti Yàlla Muhammad. Ñi gëmoon nañu yonti Yàlla Muusa, ñëwaat gëmaat yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Borom bi nee na ñooñu nag ñaari fay lañ leen di fay. Dinañu leen fay ci lañ daan def ca diine ju njëkk ja ci aw yiw, waaye dinañu leen fayaat li ñuy def ci diine ju mujj ji di diine yi lislaam. Bi ma sabaru, gis nga ko, ci sababu muñ gi ñu doon muñ ba mën a nekk ci ñaari diine yépp, nekk ci seen bakkan, nekk ci àddina bokk. Yàlla indi leen diine yonti Yàlla Isa wala diine yonti Yàlla Muusa, ñu bës seen bakkan ànd ak moom di jaamu Yàlla. Yool boobu Yàlla ne dama leen koy fay. Yonent bi dikkaat sallallahu alayhi wa sallam, ñu ñëwaat dellu si waat, muñaat, téye seen bakkan, poñe ko, ñëwaat bokkaat ci diine yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy diine lislaam. Borom bi nee na boobu itam dañu leen koy fayaat muy ñaari yool. Borom bi nee na ñoom nag yemuñu ci de, waaye lépp lu ñu mës a def ci lu ñaaw, ña ngay def lu rafet pour jëñee ko ko. Waaye draw na ña ngay jëñee, ña ngay poussé bil xasanati as-sayyi'ata, jëf ju ñaaw junu defoon june, ña ngi koy remplacer ak jëf ju rafet. Te lenn ci li leen Yàlla wërsëgal ña ngi koy joxe, ña ngay saraxe, ña ngay joxe azaka bu dee azaka laaj na ko. Borom bi ne ulaika, gaa yooyu nga xam ne ñoo gëm ñaari yoon, yu taw na daañu leen jox ajrahum seenub yool, mooy seenub pay, maratay ni ñaari yoon ñu nit, bi ma sabaru, ci sababu muñ gi nu muñoon ba mën a topp ñaari diine yépp, ni ci diine ni ci àddina ba dëgg dab la nga jàpp ca, mu demaat ba dëgg gu mujj gi dab la nga jàppaat ca. Looloy bi ma sabaru. Wa yadra'una, ña ngay jañee, ña ngay poussé, bil xasanati, ci jëf yu rafet yi, as-sayyi'ata, jëf yu ñaaw ya, njuumte ya ñuy def ak rëcc-rëcc yaag yu ñaaw ya, ña ngi koy jéem a ba ma xëy jëf yu rafet yan cay toftal seen kem kàttan. Wa mimma razaqnaahum, lenn ci li leen Yàlla wërsëgal, yunfiquuna, ña nga koy dépensé, maana ña ngay saraxe bu ko laajee, ña ngay joxe azaka bu ko laajee. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.